Vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte janowaat ak yéen ci suñu ay daje. Tey nag ñu am mbégte Sekk fii waxtaan bu nar a yaatu ak ki nga xamante ni moom moo di El Hadj Abou Diallo mu sell mi nga xamante ni chaque jeudi ñu invité ko fii, mu toog, ñu décortiquer ensemble point yi gën a fës ci xibaar yi. Hadj Abou, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tey nag dañoo nar a waxtaanee, dina ci bokk li nga xamante ni ñeel na wàllu prévision constitutionnelle bi, daje bi nga xamante ni Assemblée nationale ñi ngi ko doon amal, mais également dinañ waxtaanee l'affaire ASER ak plainte bi nga xamante ni Thierno Alassane Sall teg nañ ko ci ndoddam, liberté bi nga xamante ni Pape Malick Ndour am na ko, donte ni ñi ngi xaar lan moo ci nekk doxalinu le parquet. Yeneen ponk également dinañ ko ci toftal laataa ñu yëkkati bi lépp waxtaan. Maa ngi lay ziar Abou, di la jox sa wàccuwaay.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Damay kontaan sama jën ak yow.
Sallallahu ala Muhammad. Fenn dama keroog Bachir mu ngi naan la da ngay déconcentré ñin ñi. Bachir a ngi naan la yow Sénégal yëpp, parce que ñun bu ñuy ñëw dañuy def concentration ba sonn, bu ñu yegsee ba si yow, comme tey dañu Ashura, dañu taashura, di waajal Ashura fenn may ñu concentré wu. Tey Sénégal ñëpp a woor. Di waaw, Sénégal ñëpp a woor, di déwénati ñëpp ci neuvième jour bi.
Su ma wooree man j'ai bonne mine, je sais pas pourquoi.
Waaw, mais noonu la, gis nga, boo wooree rek da ngay nekk xaritu suñ borom.
Mais Yàlla sama xarit la.
Non, yow moom Yàlla sa xarit la, parce que Sénégalais yëpp li leen jaaxal mooy nit ñi mu lan lu tax mënuloo mer. Waaw, ma Karim léeg-léeg dañuy toog ba mu yàgg, Karim ne ma Penda nitu àjjana la. Penda lu mu métti kaa bi critique, Karim critique, sourire bi dina ñëw te du changer, te doo xam mer na, doo xam ndax mu nit mënu ko ébranler.
Loolu mooy àdduna.
Ma ne ko ah, xol boobu loolu en général xol bu set la. Boo amee xol bu set nii en général noonu la Yàlla di def sa xol bu jiboo ak sa ruu. Loolu la ñëpp wax, te li ñëpp wax nag, nit ñi même ñi la d'accord la yow sa seedeel nañ la ko. Ah, ñi yow rek, yow ak Aïssatou rek yéen a fi am nit ñi duñ d'accord ak yéen ba pare di leen seetaan.
Dëgg la de.
Yéen rek yéen a fi am ndey yu liggéeyee noonu. Seeni ndey liggéey na de.
Sa patriote yi dañuy seetaan ba pare di kaas rek.
C'est-à-dire mooy Non, dañ leen di bàyyi xel trop trop bu baax a baax.
ñun ne yéen ñoo far.
Donc sant Yàlla te du ñoom rek, kilifa yëpp. Man souvent bu ma gisee kilifa yoo xam ni dañooy wax ni du ma la seetaan lu dul ci Penda, wala Karim du ma ko seetaan lu dul ci Penda. Donc ça montre que ni ñoom xëy na ni ngay jàmm ji ngay wootee ci émission bi. Ñu ziar ñëpp tey bésu Ashura, waajal Ashura bi, ñëpp di woor. Sénégal yëpp, Yàlla na Yàlla nangul leen seen woor boobu. Lépp luñ ci wut ci jaamu Yàlla, ndam yiñ ci am ci lislaam yëpp. Di ziar bu baax nag ak ndokkeel ñi nga xam ne aussi ñu ngi waajal Ashura bi. Ñun Tivaouane, Ashura bi mooy suñu rassemblement des jeunesses tijanes. Si la ñuy yeesalaat suñu jaayante, waaye suñu jaayante yëpp ñu koy teg ci loxo Serigne Moustapha Al Amin, parce que sëñ Abdou ci ndigalu sëñ Mansour da doon woo jeunesse su tijaan yëpp pour jox leen ay orientation. Donc loolu suba la. Ñun ñëpp bu nu paree fii tey rek ñëpp ay dem fanaani ànd ak Muqtafina, di daayira boobu nga xam ni université la, di daayira boobu nga xam ni laboratoire la, di daayira boo xam ne ni champ de cours la. Donc ñu leen di jaajëfal te di leen ndokkeel ci yàgg gi ñu ko yàgg taxawee. Di invité bu baax le gouvernement ak l'État du Sénégal ñu ñëw foofu root si. Di ñaanal Serigne Pape Malick Sy, di caatu sëñ Babacar Sy. Tey la bés bi mu dellu woon ci wuy ji woon boroomam. Mu nekk soppe Sénégal. Sénégal yëpp ko bëggoon, Sénégal yëpp ko soppoon. Maa ngi gis image am yëpp mu ngi déroulé partout au Sénégal. Muy wane l'unanimité bi mu defoon ci mbaaxam. Xam nga mbaaxam ak élégance am dafa amoon consensus. Ba pare ko culture am ñëpp a ko bëggoon. Ba pare mu nekkoon nag un citoyen modèle nag, participer à cette révolution li am Sénégal yëpp sur la démocratie, au-delà de tempo spirituel bi, temporel bi aussi tamit. Def prison pour le Sénégal et pour la démocratie. Xam nga loolu aussi tamit dafa baax ñu koy fàttali xale yi. Il a fait la prison pour la démocratie. Il avait exilé ba ci Sékou Touré rien que pour la démocratie. Dem nañu ba ñu war a fal doomam bu jigéen ministre, mu ne noo jaru ko. Bi muy xeex, c'était pour la démocratie. Abdoulaye Wade woo na ko ne ko bokk nga ci ñi tax ñu gagné, kaay dugg ci gouvernement wala sa doom, mu ne jaru ko. Décliné, moo la delluwaat fi ko ndono bi nga xam ni moom la am, te mooy barke sëñ Babacar. Te barke sëñ Babacar nag moo ëpp milliard, moo ëpp pétrole, moo ëpp or, moo ëpp loo gis. Ndax Sénégal moom ñaari barke yi moo yor ñëpp, barke sëñ Fallou ak barke sëñ Babacar Sy. Donc Penda, ñu lay nuyu di ziar ñëpp. Di nuyu bu baax nag waa Yoff yi ñu fekk si. Ndax ñoom lendemain tam xarit bi Ashura day am ngajaga fële.
Ñoom it dañ ci am programme. Ñuy nuyu, ñuy ziar bu baax Baye Ndiine Thiaw, di jaarale suñu ziar ci moom, sëñ Mamadou Lamine Laye. Di nuyu ñi ma bokk ak Baye Ndiine Thiaw yëpp, muy suñu yaay Khoudia Fall. Fii nag Yoof la, ñoom ñoo moome penc mi. Ñuy dalal yow it, waa Yoof nga. Yoof ku fi dëkk rek amal nga njukkal Seydina Limaamu ak njabootam.
Maa la ko wax.
Ndax ñoo mayee dëkk bi ci seen mbaax. Jërëjëf Penda, dañu am mbégte nag rencontré la, di la yóbbante nuyoo sénégalais yëpp.
Maa ngi leen di fay nuyoo.
Waaw, di la fay nuyoo,
di la ñaanal kilifa diine jàmm ak salaam.
Di la remercier.
Yàlla woy ji leen rus ba su ko defee rek réew mi di am
Si seen ruus nag la ñëpp am. Sa keroog sa kii ak Bachir neex na trop.
Bachir Fofana.
Waaw, Bachir ñu koy.
Waaye lu ma métti nag mooy dama foogoon Bachir day jot million bi fay ma nekk, te Bachir nee na ñooñu dañuy interjeter appel.
Ah ii.
Te man millions yi amoon tegoon naa ci sama bët de.
Non, yow man millions yaa ko yëgal sénégalais yi di. Yow millions yi bu génnee te Bachir joxu la sa quote part, fii la ñuy toog waxante ko fi.
Bari maa ko catu ba ñuy interjeter.
Non, fii la ñuy toog waxante ko, mais maa ngi lay gis naa démb ci ay nelaw laa la yee ne la sa càmmiñ li Karim téye nañ ko.
Waaw.
Nga yeewu ci nelaw yu jóg. Te bi nga jógee, libéré nañ Karim.
Waaw, mais moom tamit dafa doy waar.
Sa xarit bi démb dafa
dem yóbbaale Ousmane. Man Ousmane ba Karim di àndal, Babacar Ba.
Te Babacar Ba yaayam bi mu gaañoo Yàggul, amagul 40 guddi.
léegi yàggul.
Xam nga Babacar nag dafa bëgg Sénégal. Xoolal, malgré dëj beeg ngan yeeg yëpp, mu ngi ci action de terrain yi. Babacar fu ñu nee rek mu ngi ci wetam, moo Ablaye Masseck Mbaye la même chose aussi.
Karim ñoo taxawandoo.
Ak ñoom ñëpp, mais ñoo ànd dem ci yëpp saa fois bu ñu leen di jàpp ci handicapé yi, ci kii yeeg yëpp.
Waaye Karim na noppal Babacar Ba waay.
De c'est que par wala Babacar noppal Karim, parce que Babacar boo nee 8 heures, 7 heures lay ñëw taxaw sa kanam.
Day ñëw fi ànd ak Karim.
Dama ne la Babacar bu ñu nee action 7 heures mu yegg si.
Il est très gentil.
Masseck boo nee bind balaa suba mu envoyé la texte yi.
Masseck moom li mu nekk ci bopp bee ko ëpp doole.
Non, c'est que borom xam-xam la nag, yàlla na yàlla fal ko cat.
Dëgg la.
Gis nga kooku.
Tubaab la.
Kooku
est-ce que xam nga mooy seen moo seen mouvement mooy seen tubaab.
Non, yii man soo gisee xale bu ma fan ci xam-xam, man kooku rek laa gis mu may daaneel ci xam-xam. Yàlla xam na loolu te sénégalais découvrir guñ ko.
Vidéo Karim bi policier bi ñëw di ko expliquer.
Non, te xam nga Karim.
Karim ne day dagg commandant bi naan ko sama waa ji. Waaw, déglu mu
expliquer. May ma ma wax la xam pour xam nga tey moo lay wan ni xam nga Karim doxkatu jàmm la. Xam nga tey ñëw na nee na loolu mooy flash xaw ma lan am na nu mu ko tuddee.
Yal na gudd fan kii dafa neex.
Nee na am na nu mu ko tuddee, loolu mooy ci activisme, loolooy flash xaw ma lan. Mu ne da ngay def rek action rapidement, mais action bi nag Penda def na effet. Parce que bi mu waxee.
Rappelé que dafa demoon démb buntu ministère de la femme.
Déposé na, dafa déposé ji lettre, déposé na lettre.
Dafa bëgg xam trou de 771
fu mu jógee ak 5 milliards yi aussi nan lañ ko séddalee. Parce que moom 5 milliards yooyu dañ ko ci woo mu rejeté. Dañ ko ci woo ne ko yow da ngaa tëddoon kaso, bokk nga ci. Mu ne bi ma koy def du woon pour Sénégal, pour justice moo taxoon. Mu rejeté 500 000 yooyu. Donc moom ayant ci ñi gën a mal mieux placé pour réclamer loolu, parce que ñi xeex ba génn ñi moom bokk na ci ñi leen génne. Beneen bi mu demaat aussi tamit ci 8 milliards yi bu Bakel, mu def ci lettre. Beneen lettre OFNAC aussi tamit pour def plainte am moom tamit ci côté 37 milliards yi. Beneen bi mu dem Assemblée nationale. Bi mu demee Assemblée nationale pour wax ni Assemblée nationale bii li fi nekk du dëgg du yoon. Te woote boobu Karim woote def na déclic. Parce que tey bi ñu yeewoo gis nañu Lex Africa, gis nañu Elimane Kane mu génn lancer pétition pour ñu aar suñu constitution. Gis naa maître Mame Adama Gueye tey mu génn ci waxu constitution bi. Gis nañu sénégalais yi commencé mobiliser wu. Donc kon Karim woote bi mu woote, même la jeunesse de FDR gis nañ leen ñu génn wax ci aussi. Te xam naa ni Fat Thiam bu FDR, présidente des femmes, dina ci woote.
Waaw, mais Abou.